Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 14 ci weeru kor yi ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 15 ci weeru mai ci atum 2022. 14 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Dibéer ju nekk nag dees cee tere tere ak waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: tudd naa selluk sunu boroom akuk cantam. Subhaanallahi wa bihamdi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku wax subhaanallahi wa bihamdi 100 yoon, dees na ko jéggal ay bàkkaaram donte dañoo bari ba toll ne duusi géej. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaala subhaanallahi wa bihamdi mi'ata marratin gufirat lahu dunubuhu wa in kaanat misla sabadil bahr. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu tegal 30 simili, timis 7 waxtu tegal 20 simili ak 7, gee 8 waxtu tegal 30 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 41 simili, di so 7 waxtu wu tegal 23 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.